والقلم وما يسطرون.
Mbokk yi, compagnie Serigne Seck Sénégal C3S moo ñëwaat ak yéen ci jongante bi mu baaxoo amal at mu nekk, tuddee ko yaatal mbindum alxuraan. Ren di ñeenteel bi édition. Ku ci bëgg a bokk, da ngay bind lu tolloo xët ci alxuraan, bind sa tur, sa adresse ak sa numéro téléphone, yóbbu ko ci butigu C3S bi la gën a jege ci Sénégal, wala fépp foo xam ne rabita bi wala fédération bi ëmb jàngalekatu alxuraan yi ci Sénégal am na fa. Dépôt candidature yi di mbind bi dina door 1 fan ci weeru janvier 2021, war a jeex 31 fan ci weeru janvier 2021. Li bees ci jongante ren bi nag mooy concours zonal bi ñuy amal, jagleel ko région yi di Matam, Tambacounda, Ziguinchor, Kolda, Sédhiou ak Kédougou, ngir gën a suqali mbind mi ci gox yooyu le. Ñett ñi jiitu ci concours national bi dinañu am neexal yu am solo yu ñu leen jagleel. Premier bi dina am 6 millions, deuxième bi 5 millions 500, troisième bi 5 millions. Kuréel bi saytu concours bi mu ngi fàttali candidat yépp ne ku ci nekk benn dépôt la war a def ak foo ko mën di defee ci biir réew mi. Kayit wi ngay déposé it, yaa ko war a bindal sa bopp. Ku ci bëgg yeneen i leeral, wooteel 76 751 43 42 wala 70 736 36 36.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة. لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.
Mbooloo mi ngeen jàkkaar lool dañoo jóg ngir taxawu alxuraanul karim, jaarale ko ci daara yi ngir di leen taxawu ci seen mboolee mi yitte ak jafe-jafe yi nga xam ne dañ koy jànkonteel. Sëriñ bi tuddee leen Taysiirul Asir. Weer wu ne ñuy dajale lépp lu ñu am, dem ci benn daara jëndal leen dundu, beneen weer ñu jàll ci beneen daara. Noonu lañ ko jàppoo ci dëkk bi, ci mboolem daara yi nga xam ne ñoo fi nekk. Ñu ñëwoon nag ci Sëriñ Mountakha Mbacké Bassirou, xalif général des Mourides, doon ko ziyaara, jébbal ko seen àddiya, waaye leeral ko liggéey bi nga xam ne moom la ñuy amal mu jëm ci daara yi.
Dajale addiya dem ci benn daara ngir taxawu ko, jàppale ko. Ci lañ indaale seen addiya ji nag, jox la ko Mbàkke, di la siyaare, nga ñaanal leen ci liggéey boobee. Ci njiital Sëriñ Bada Diop bi ñuy ñëw fii ci yow, indaale lañ ceeb ak suukar ak café ak saabu ak miskit. Mu ne noonu lañ koy taxawoo weer wu jot, di ko dajal, di ko yóbbu ci yenn daara. Bu ngeen noppee, ngeen teg ko ci loxoy jëmm ji, mu jox ko Ndiaga Seck. Dégg nga, sëriñ bi nee na sant na leen ci taxawaay bi ak jëf joojee, di leen ñaanal suñ borom dimbaliñ ba daje tawfeex Sëriñ Tuubaa. Bu ñu noppee, dañ leen jox tur wi, incha Allah rabbi. Dégg nga, kon na ñëpp tàllal seen loxo bu suba ak jàmm, incha Allah.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di nuyu bokki jullit yëpp. Ji di ci nuyu beeg ziyaar bi nag alxalifatul am li taifatil muridiyya, Cheikh Mahamadul Muntaqa, yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér. Mu mel ne ki tey ñoo ngi fii tey ci kër a Cheikh Mouhamadul Muntaqa, alxalifatul am li taifatil muridiyya. Ñëwoon fi nag ci turu mbooloo mi nga xam ne moom la ñu àndal, di turu daayira Taysirul Asir bi nga xam ne bis nekk tey Serigne Mountakha moo ko tudde tur woowu. Mu nekk mbooloo moo xam ne tey li doonoon seen yitte ci kër Serigne bi mooy bi ci jiitu mooy siyaare si ko, ndax zur man tuhibbu wa in chattat bika daaru wa xaala min dunihi sahlun aw aaru laa yamna annaka bu'dun min ziyaratihi innal muhibba liman yahwaahu zawaaru. Kon dañ fay ñëw ngir siyaare si, waaye ñëwaat fii itam nag ngir gaaral ko liggéey bi nga xam ne moom la ñu seq ñun ñëpp, mooy xidmatul Quran. Muy am mbooloo moo xam ne depuis Serigne Mouhamadul Mountakha waxee ne jaamu leen Yàlla, liggéeyale ko Serigne Touba, waaye liggéeyal leen Serigne Touba, jaamoo ko Yàlla, ci la mbooloo mi fëx takk seen digg ngir roy ci Cheikh Mouhamadul Mountakha. Mooy am mbooloo moo xam ne dañuy liggéeyal Serigne Touba ngir jaamoo ko Yàlla, waaye jaarale ko ci alquranul karim. Waaye itam di mbooloo moo xam ne dañuy jaamu Yàlla ngir liggéeyale ko Serigne Touba, waaye jaarale ko ci alquranul karim mi nga xam ne Serigne Touba waxoon na ne léppam alquran la. Karamati kalaamu man rafaani bihi ilal jinaani musnafaani. Waaye waxoon ne Itam anta sabilu wal anis lii xutta faiqal maqis bi xidmatil maa i rais mukayisi bil mulhimi, wax ne alquran moo ko defal lu kawe njortam moom sëriñ bi. Akramanil akramu bil kitaabi bila muadatin wala itaabi. Loolu lépp ba mu ko waxee nag ak li ko alquran defal ak lépp, ba mujj sax mu ne bustaani kitaabullah, sama tool day mooy téereb suñu borom bi. Képp koo xam ne bëgg nga soo xëyee xëy ci sama tool, kon boo xëyee xëyal ci téere bi di alquran. Ba waxoon ne sax bi xidmatil qur'ani wal hadisi yasbutu laa bi dahabi mawrusi, wax ne liggéeyal alquran ak liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ay waxam, nee na mooy sama ndono, képp ku may doon ci may doon de. Waaye waxoon na ne moom sax moo njëkk a nekk xaadimul quran, kawniya xaadimul rasuli wal kitab fadlu min al wahaabi laa bil iktisaab. Kon dafa wax ne loolu ak jagle la doon gim doon xaadimul quran. Kon ni mu nekkee xaadimul rasul, noonu la nekk xaadimul quran moom sëriñ bi. Mbooloo mi nag jóg nag bëgg a dàkku bëggu sëriñ bi, na ko Cheikh Abdoulaye waxoon, wax ne bi ma jógee bëgg a liggéeyal Sëriñ Touba, damaa def lu ma jublu rek ñu ne ma loolu ay jëfam la, lu ma jublu rek fekk loolu di ay jëfam, mujj ma bàyyi fa ay jëfam jëm ci ak bëggam, te mooy alquranul karim. Moo tax mbooloo mi nag jóg ngir taxaw alquran, te taxaw alquran buñ ko waxee mooy taxawu ñooñ alquran, taxawu sëriñ daara alquran yi, taxawu dongoy daara yi, macha allah. Nga xam ne mbooloo lañ moo xam ne ci njiitul sëriñ Bada Diop Pastef ak membre bureau bi mu ko àndal yëpp, macha allah, weeru jot dañuy dajale seen i addiya lu toll ci ceeb, diw, omo, saabu, café ak lenn ci ab dund lu mel ni miskit wala yu mel noonu, ak lenn ci weccet woo xam ne des na ko def ci enveloppe. Weer wu jot ñu tànn jenn sëriñ daara yóbbu ko fa. Nga xam ne daara yi itam ni ñu leen di tànne mooy daara bu bépp daara bu dégg suñu yëngu da ngay ñëw indi saw tur. Ba indi saw tur, bu weer dee dañuy dajale turi sëriñ daara yooyu yëpp, dugal leen ci benn pot, yëngal ko, li ñuy wax tirage wala loterie. Bu ko defee rek ku saw tur génn, yow la ñuy yóbbul addiye yi. Bu ko defee tam nag fi ñu tàmbaleegun ci daara yi mooy daara yi nga xam ne mooy daara yi cosaan yi nga xam ne ñoom daanaka faywuñu, wala bu ñu fayu tamit seenu fay du baree bari ba yées 400 wala 600, nga xam ne daanaka seeni dongo ñu ci ëpp dañuy yelwaani. Suñu bi yëngu nag ci ñooñu lañ ko tàmbaleegun, doxuñu ci kenn nag, waaye foofu la ñu tàmbaleegun, ci daara yooyu la ñu tàmbaleegun di yóbbu suñuy addiye, macha allah. Tey jii nag ñu ñëwoon ci sëriñ bi doon ko gaaral liggéey boobu. Bu njëkk sax doon nañ jéem a dox ci suñu kii yu bopp, waaye tey bis nekk tey sëriñ bi, biñ ko wanee liggéey bi rafetlu na ko, bég ci lool, ba tax mu tudde ñu tur wii di daayira Taysirul Asir. Macha allah, mu mel ne ki dafa wuyu bu baax liñ doon jëf, ndax Taysirul Asir bu ma juumul yaakaar naa mooy yombal lu jafe woon, ndax ku ne xam ne sëriñ daara yi ñu ci bare bare ñu ngi dund ci ay jafe-jafe, dund ga war ci ñoom amul, waxoontuma la ak dund ga ñu war dundal seen i donga. Waaye itam ñu di leen fitnaal, di leen bunduxatal, di leen torturer, di leen tegi fitna, di leen tuumaal lu ne ngir gàllankoor leen ci liggéey bu rëy bi ñu nekk, te mooy liggéeyal alxuraan ak jàng ak jàngale. Loolee nag mu doon ay jafe-jafe yoo xam ne ñu ngi ko doon dund, waaye mu mel ne daayira bi dafa ñëw, mbooloo mi dafa jóg ngir yombalal leen lépp loo xam ne jafe woon na ci ñoom, te mooy la nga xam ne mënuñu ko woon a jéggaani fenn, te mooy mënuñu woon a bàyyi seenum njàngale dem di wuti ab dund, ñu ñëw di leen ci fekk si ca loolu, di leen ci jàpp ni. Kon jàpp naa ne loolee bis buñ toogee ba ceeb bu bari ñëw ci seen kanam, dund bu bari ñëw ci seen kanam, kon loole dafa mel ne shay'un yuyassirul asira la, maanaam mbir la moo xam ne dafa ñëw ngir yombaloon lu jafe woon ci ñooma. Kon daayira bi alhamdulillah, sëriñ bi joxe na tur wi, xëy na ñun ñëpp mbetteel lañ ci am, waaye mbir mi ndekete dafa faw sax lañ ko doon yaakaare, macha allah. Kon kenn du Cheikh Mouhamadul Mountakha, yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér, macha allah. Kon daal mbooloo mi ñu ngi nii, daayira Taysirul Asir di daayira boo xam ne ay xuddaamul Qur'an lañu, mbooloo lañ moo xam ne liggéeyal alquran leen ñor, liggéeyal ñoon alquran leen ñor. Weeru jot nag dañu tànn jenn daara dem ci, amul benn weer bu ñu jëlal. Weeru jot danañu tànn jenn daara alquran yóbbu fa suñu addiya ngir jàppale leen ko. Kon daal loolu moo nekkoon liggéey bi lépp nag ngir dabu bëggu sëriñ bi rek la, du leneen, macha allahu tabaraka wa taala, ndax sëriñ Tuubaa moom li mu wax ci alquran ñun ñëpp xam nañu ko. Kon daal ñu ngi sant bu baax tey gërëm. Bu ko defee itam mbooloo mi képp koo xam ne bëgg nga cee bokk, ndax mbooloo lañ moo xam ne ñoom ñëpp ay liggéeykat lañu, ñi ci nekk ay sëriñ daara bëriwuñu, li ci ëpp ay liggéeykat lañu, ay commerçant, ay ouvrier. Weer wu jot ñooy dajale seen i addiya, lu waaye am indi, waaye ñi ci ëpp 1000 la ñuy joxe, ñii 400, ñii 200, ñii 100. Képp koo xam ne nag bëgg nga cee bokk ci mbooloo mi, man ngaa jokkoo ak man mi di secrétaire général bi ci.
Ci 77 423 30 05, 77 423 30 05. Incha Allah ñu ngi ci woo ñëpp, na ci ñëpp jàpp, ndax kat Alxuraan waxoon na ne wala yazaaluuna yuqaatiluunakum hatta yaruddukum an diinikum in istataa'u. Wax ne day noon yi duñ mas a dañ di leen xeex yéen jullit ñi, te l'islam kenn mënu koo xeex bàyyi fi Alxuraan. Kon nuñ mën a fexe ba bataille psychologique bi ñu sumb, te mooy fexe ba gàllankoor lislaam, danañu ko def, waaye dañ ko jaarale ci Alxuraan. Moo tax tuuma yu bari ñu koy teg ci kaw daara yi. Waaye nag Alxuraan waxoon nañu lu am solo, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa jooje bañ ko déggee moo waral ñu takk suñu ndigg ngir taxaw sëriñ daara yi ba kenn dootu amati xemmeem teefu bàyyi sa daara dem di liggéeyi wala ngay wuti leneen wala ngay dugg ci gaal wala ngay def loo xamut. Macha Allah, kon daal liggéey baa ngi noonu, taxaw daara yi, taxaw ñooñ daara yi. Daayira Taysiirul Asiir ñëw na ngir yombalal sëriñ daara yi lépp lu jafe woon ci ñoom. Barke Borom Tuubaa, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Mu nekkoon seen mbokk, seen xarit Moustapha Kane, di secrétaire général jamiya bi ci njiitu sëriñ Bada Diop Pastef. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax te di leen siyaare. Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
والقلم وما يسطرون.
Mbokk yi, compagnie Serigne Seck Sénégal C3S moo ñëwaat ak yéen ci jongante bi mu baaxoo amal at mu nekk, tuddee ko yaatal mbindum alxuraan, ren di ñeenteel bi édition. Ku ci bëgg a bokk, da ngay bind lu tollu xët ci alxuraan, bind sa tur, sa adresse ak sa numéro téléphone, yóbbu ko ci butigu C3S bi la gën a jege ci Sénégal, wala fépp foo xam ne rabita bi wala fédération bi ëmb jàngalekatu alxuraan yi ci Sénégal am na fa. Dépôt candidature yi di mbind mi dina door 1 fan ci weeru janvier 2021, war a jeex 31 fan ci weeru janvier 2021. Li bees ci jongante ren bi nag mooy concours zonal bi ñuy amal, jagleel ko région yi di Matam, Tambacounda, Ziguinchor, Kolda, Sédhiou ak Kédougou, ngir gën a suqali mbind mi ci gox yooyu le. Ñett ñi jiitu ci concours national bi dinañu am neexal yu am solo yu ñu leen jagleel. Premier bi dina am 6 millions, deuxième bi 5 millions 500, troisième bi 5 millions. Kuréel bi saytu concours bi mu ngi fàttali candidat yépp ne ku ci nekk benn dépôt la war a def ak foo ko mën di defee ci biir réew mi. Kayit wi ngay déposé it yaa ko war a bindal sa bopp. Ku ci bëgg yeneen i leeral, wooteel 76 751 43 42 wala 70 736 36 36.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة. لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.